Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo ànd ak Chouaïbou ci dimanche yu jot su waxtu wi jotee. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xaadim Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu fayal ñu ko. Sant Yàlla bu baax ci may gi ñu may, gi mu ñu may ba ñu fekke waat dimanche yu jot ci waxtu wi. Nuy mboolem kilifa diine yi ne ci réew mi ak biti réew. Cheikhouna Kane moo nekk ci machine bi, Souhaïbou moo ne ci kàddu gi. Gërëm Alaaji Sanjoogu Mbeng démb ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni seq na ko ak ñun ci jataay yi muy faral di def ci dimanche yi jot su waxtu wi jotee, ñu ànd ak yéen jéem a nab nabi, waxtaan ak yéen ci ay tomb yu ñu jàpp ni war nañ koo waxtaanee ci réew mi. Su àndee dogalu borom bi, tey jii fas yéene nañoo waxtaane. Xam ngeen ni démb Ousmane Sonko ma nga woon fële ca Xombol, diggante Xombol ak Bambey te Ngéej ak feneen foo xam ni Ousmane Sonko dem na fa. Lan moo nekkoon sabab bi? Mooy fexe ba lii di seen vente de carte yi nga xam ne ñu nga ci ak nemmeeku seen ay militants. Daañu ci ñëw incha allahu rabbi. Mu ànd ak ay discours yoo xam ne dafa mel ni li xew ci pénc mi bu ko neexee itamit du loolu. Muy dafa mel ni gaa ñi ñooy defal promotion, di promouvoir ñi nga xam ne ñooy quitté parti Pastef di dem feneen. Loolu yi dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Farandoo yi Khoureychi Thiam mi bokkoon Pastef te bi gaa ñi faloo demoon nañ ba yeex koo fal, ba yëg ni sax Khoureychi génnoon na réew mi. Ñu bari ne dafa dellu woon dem immigré ji waat, parce que dafa am ñu ko doon teg pression naan ko sa gaa ñi de falu nañ fàtte la. Fu ne nee nañu wër na fa ku mu jàpp ni bu gisee ak yow dana am poste. Loolu ay nit waxal nañ ko ko. Luñ ci mën a doon, Khoureychi moom i génn nee na bàyyi na Pastef, waaye ay farandoom yi nga xam ne ñoo àndoon di nas, di nocc, di tëgg ak a ràbb ak a boole, loolu yi dinañ ci ñëw. Ñoom farandoom yooyu ca suba sa lan la ñu wax su àndeek dogalu borom bi incha allah. Bu ñu paree dinañu dem ca Daarul Moxti. Daarul Moxti dafa am waaju sant Mbay koo xam ne nee na loxo daaru ci loxoom la ne, maanaam dooley daaru mi ngi ci loxoom. Yëkkati na fay kàddu ginnaaw bi nga xam ne mooy ministre bi ñu ji dénk transport. Te ñu bari ci Sénégal boo defoon micro trottoir laaj leen kan la ñu dénk transport, wax dëgg Yàlla mën nañ la ko bañ a gaaw a wax. Ministre bi ñuy dénk, maanaam ministre transport, gëj na am gëdd wala gëj nañu xam kan moo ko yor dëgg-dëgg ba ko Mansour Faye yoree, gannaaw ba ko El Malick Ndiaye yoree. Mansour ak lu waay nangoog lu waay bañ ak moom, xam nga ni Mansour mu daan def lu baax ak mu daan def lu bon, fu ñu toll aw turam ak di def ak dindi ci transport bi daana ko def. Alaaji Malick Ndiaye noonu di leen ñëw nag lëkkale ko kii ñu ko jox muy Abdou Lahad Ndiaye, incha allahu rabbi. Loolu aw waxtaan lay doon, waaye waa ji ca barab ba la yëkkatee kàddu ni Pastef amul njariñ, maanaam amalul kenn njariñ. Dem ba ci biir mu ni ginaar du topp kuy taxani bàyyi kuy bojj. Mu ni bi gaañi faloo ba tey amul benn bidon ndox buñ ko jox ni ko bokkal ak sa gaañi. Kon nag Ousmane a ko tooñ, ndax biñ faloo nag wax dëgg Yàlla waroon nañoo jox sëñ boobu mbay, waroon nañ koo jox lu bari muy nasa ko nocc di def di dindi. Su ko defee loolu yi dinañ ci ñëw su àndeek dogalu borom bi. Xalifa Njaay ñu bari naan imaam dafa génn barki démb ni dafa créer ak kuréel gu tudd Aar Réew Mi. Loolu la wax ci jamono bi imaam créé kuréel ni day aar réew mi. Ci la wax waa réew mi ni leen nag ku ci lappi-lappi dinaa dugg ci sa caaya baay. Nan ngay créer ak kuréel pour aar sénégalais, aar réew mi, ni bërët di dugg ci caaya baayi jàmbur? Waaw, te imaam ku nekk sa baay am na caaya, te koo dugg ci caaya baayam mën naa dugg ci sa caaya baay. Kon nañu génne bàyyi ci politique bi, te kenn ku nekk respecté sa moroom, te ñu bàyyi bàyyi te génn ko ci wàllum politique. Nee nañu itamit ndaje mii dañ ko def ngir aar kilifa diine yi.
Ndax kilifa diine yi la ñuy aar? Loolu yi dinañ ci ñëw. Ci biir loolu nag, imaam dafa dugg ci li nga xam ne nag mooy ay aaya alxuraan, daa di fenal boroomam, fenal Yàlla, ni Yàlla dafa saaga ndey. Muy wax ju ñaaw, wax ju bon, wax ju soof joo xam ni moom ku jàkkaarloo woon ak moom ni ko imaam sa baay dafa saaga ndey, bu xeexul ak yow ay rakkam wala ay magam daañu xeex ak yow. Ñemewutam mukk wax genn kilifa diine ci réew mi, benn sëriñ, ni sëriñ boobu day saaga ndey, mais ñeme naa jàkkaarloog Yàlla ni Yàlla day saaga ndey. Te loolu muy aw fen wu rëy woo xam ne dinañ ci ñëw léegi. Loolu nag bu ma ci àggee damay dalal ku ñuy wax Oustaz El Hadji Diop Gaye, ndax li mu wax ni Yàllaa ko wax ni ay sa aw saaga la, est-ce que loolu yi aw saaga la? Dinañ ci ñëw incha allahu rabbi, indi leen aaya yooyu su àndee ak dogalu borom bi. Li nga xam ne nag moom lañ koy tëjee, wala boog li ñuy tàmbalee ci jataay bu nekk di am ñamali. Tey ji dama bëggoon rek ñu baal ma, ma tàmbalee ñamali gi. Tey dañu bëggoon spécial, bëggoon waxtaane ci wanewu, wala soo bëggee dégg baat bi dëgg-dëgg mooy di wax koo doonul. Waaw, valeur de personnalité wala noo ko mën a tuddee daal, maanaam nit ki di wane woo lu mu doonul. Lan la ci jublu? Loolu bu ñu xoolee ci société bi, bari na fi ay nit yoo xam ne mën nga leen a lim, ñu wan la ni la ku yor lañu, wan la ni la ku am lañu, wan la ba wan la yoo xam ni doonu ci ñoom. Lan lañ ci jublu? Loolu yi moom lañ bëggoon def ñamali. Waaye li ñu dab muy loo xam ne mënees koo ñàkk a yóbbaale démb, président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ni moo ñu waxoon ñun sénégalais yi ba muy campagne ni ñu bu ngeen ma falee dinaa def lii ak lii ak lii ak lii. Mbooleem lu mu ñu waxoon moom président de la république, amu ci lenn lenn lu mu wàccoo ak sénégalais yi. Man nag bañu ma ma wax lii ba pare nit ni ma Souhaïbou, président kat def na yaa ko gisul. Man bañuma ko. Su boobaa itamit dama naan la wan ma li président def. Waxoon nañu ci wàllum caisse noire gi, wax nañu ci wàllum parti politique, wax nañu ci lu jëm ci wàllum jiite parti politique bi, mooy li mu def démb. Wax nañu itamit lu jëm ci wàllum lii nga xam ni mooy fonds politique yu ak yu baree bari. Waaye président boobu tey jii démb moo doon créer li nga xam ne moom mooy ab parti. Waaye ci créer parti googu Seexuna Kan dafa mel ni Yankhoba Diémé jël na fa li nga xam ni moom mooy kàddu, moo jiite armée bu Sénégal. Xam naa, yaakaar naa su ma juumul photo mën nañ koo am ci li nga xam ni moom mooy ci image. Yaakaar naa su ma juumul yónnee naa la ko. Ruslu na, maanaam ruslu na ci Sénégal, dafa ruslu ci Sénégal. Ministère yépp manees na koo fooye ci sama xalaat, yépp yépp, donte ne mënuñoo waruñoo fooye benn, mais képp koo xam ne dañu wax ne ministre bu ñu jénk dénk wàllum armée la, nga nekk ministre forces armées, wareesu laa gis ci ab ndaje mu politique ba ngay jël kàddu di wax ab parti buy tas ak parti bu tasul. Et pourtant parti boobu bii moo la teg fa nga ne, sa njiit loo lii parti bee ko teg fa mu ne, say alliés ñépp ñoo xam ne tey yéen a bokk politique, parti bi nga xam ne moom nga ni léegi mu tas moo la teg fi nga ne. Parti boobu it nga ni gaañaa ngay dem, sa président moo waxoon ni Bassirou Diomaye Faye nee na ka koy tas ndeyam juddoogut, moo ko waxoon fii ci Walfadjri. Man moon kon gàcce laa am, rus bi ma gisee Yankhoba Diémé taxaw en tant que ministre forces armées, armée bu nation, armée nga jiite, armée ni ko Assane Mesere di waxee ñëpp di ree. Armée nekkoon lu sensible, nekk loo xam ni ak lu mën a doon armée wëree su leen a fooye, kenn lañu wërta fooye, rawatina armée.
Ñun ñu am bët bu ñu leen doon xool, ma jàpp ne bu ñu leen di fal, dañ leen a war a jox ku neutre. Am na fi ay généraux, am na fi ay leet, am na fi ñoo xam ni bu ñu jiite woon bànqaas boobu, seen yoon du nekk ci politique. Nga taxaw ci podium ñuy créer ab parti ci président boo xam nee na woon génn na ci lépp luy politique. Moo ko wax de, moo ni simmi naa sama mbubbum politique, jiite ñëpp. Waaw, simmi naa sama mbubbum politique, jiite ñëpp. Président boobu bii tey, Cheikhouna mën nañu ko wan léegi, ñu gis ko démb mu taxaw tàllal ay loxoom. Lan lay def? Muy dafa créer ab parti, muy parti politique boo xam ni nee na moom la fas yéenee demee. Ndeysaan, mi ngi noonu. Nii la def démb bi mu ñëwee, tàllal ay loxoom, jaayu jàjju wëndeelu, ñu naan ko yaa fi ne. Kii moo taxawoon ni sénégalais yi génn naa ci lépp luy politique. Kii moo taxawoon ni sénégalais yi pare naa pour jiite sénégalais yépp, tekki sama ndombal tànk ci Pastef. Kii tey jii moo wëlbatiku, talul soxlas askan wi, ne ci soxlas samp ab parti ngir bégal ñi nga xam ne ñoo ko wër. Fii la réewum Sénégal toll. 2 at ay nit dee, faatu, ñii seeni cër damm, ñii seeni bakkan rot, ñii réer, ñii exilé. Ñu indi la ci palais bi ngir rupture. Ay nit yi doon xeex ak yow démb, nga ne woon ñooñu ñu bon lañ, ñooñu baaxuñu, ñooñu ñu nangam lañ, boo ñëwee di nga ko jëflanteeg ñoom. Tey ñoo ñii ñoo ànd ak yow ne sa ginnaaw, naan la yaa fi ne, naan la yow la, yow la ñu àndal, yaay borom jàmm ji, te yow mii yaay président de la République. Mu tàllal ay loxoom noonu nii, génn ci mboolem lu mu ñu waxoon, dem créer ji parti politique. Lii moom la ñu dund démb, muy lu naqari ci xol. Am na ñoo xam ne nag nee nañu Jomaay mënatu leen def lu leen naqari benn yoon. Keroog ba mu dàqee Sonko, leneen lu mu defaat defit la, waaye Jomaay lu ne mën na koo def. Ah, man Souhaïbou bokk naa ci nit ñi nga xam ni ñi ma nekkal xam nañu ko, du ma denc di ko wax. Dama leen yàgg wax ne leen lii ma gis Jomaay di ko doxee, kii du Jomaay. Am na benn waay bu ci waxee wax ju maandu ni xanaa est-ce que Jomaay daa ne ci leneen ñun lu ñu yëgut? Mën naa am surprise la bëgg a créer Sénégal yi ëllëg, waaye lii di Jomaay, kii di Jomaay. Waaye li ñu gis démb, wax dëgg Yàlla, ruslu na. Nta Yankhoba Diémé, demal nga toog, nga gérer ñu suñu ministère. Lu sensible lañ la dénk. Waaw, lu sensible lañ la dénk pour nga téyel ñu suñu ministère. Mais tiitaange la ci Sénégal, ñu ne am na ab ministre forces armées mu dem taxaw ci ndajem politique di politique. Waaye lu ne mën naa ne, ndax kii fi ne tey moo ne woon simmi na mbubbam ci wàllum politique, ànd ak mboolem koo xam ni démb ak bërki démb jëmmërloo nañ mu ni duñ ay nit yu baax. Waaw, fii la Sénégal toll. Waaye xam nga am na parti yu bari yu fi jaar. Ci fenêtre bii dama bëgg Cheikhouna ñu ñëw ci benn par benn. Partem bi nee nañu mi ngi tudd Kiiraay. Ci suñu wet nii, Cheikhouna bëgg naa mu wan ma logo PDS. Logo bii mooy logo Abdoulaye Wade, di symboliser mooy aw gubu mboq. Xam naa ko mel ni Saa Wolof, Baara Jenn, ñoom Arona Cissé xam nañu lan mooy gubu mboq ak ñu bari. Lu ci Abdoulaye Wade jublu woon muy mboq naataange la. Ah, ba mu fiy nekk, ndax dëkk bi naat naam naatul, lu mu ci mën a doon, moom daal nee na Symbole am mi ngi ko defal muy gubu mboq. Moom Abdoulaye Wade jël couleur am bu li nga xam ne moom mooy bleu bi mu ci def ak jaune ak blanc. Macky Sall su disponible sëñ Seexuna moom mu indil ñu li nga xam ne mooy symbole fas. Lii mooy symbole Macky Sall. Mu indil ñu marron beige, indil ñu fas. Lan la ci jublu? Dafa jàpp ni fas doole ji bari na, te fas lu nangoo liggéey la, te bari na njariñ. Mu jël li nga xam ne mooy bopp fas wi def ko muy li nga xam ne mooy symbole am. Parti Pastef ñoom it ñëw am nañu symbole. Seexuna, lii mooy parti Pastef, les patriotes du Sénégal. Ñu jël P bi muy li nga xam ni mooy jëmmal mbind mi, ñu jël segg daal di def ci biir. Lan mooy baat bi? Baat bi wolof mooy Pastef. Segg la ñuy jël ñoom def ko ci seen biir, jàpp ni lu mu teg bëtam mën na caa jot, jàpp ni am na fit, jàpp ni itamit dafay attaquer, waaye jàpp ni itamit ku mën a défendre boppam la. Yii yëpp am na ci jikkoy segg. Waaw, segg bu xiifee mooy wutali boppam lu mu lekk. Waaw, segg bu xiifee mooy wutali boppam lu mu lekk, waaye segg itamit mën naa rey ci àll bi lekk desal jox ñeneen. Segg day def loolu, waaye am na doole, am na fit ak ay couleur muy vert, rose, blanc. Parti bi juddu démb nag muy Kiiraay. Cheikhouna, Kiiraay lañu président de la République wax démb moo nekk nii. Ndeysaan, xam naa président ku faa waa ONU la. Cheikhouna, lijjantil ma logo wu waa ONU. Yaakaar naa su ma juumul ONU la xaw ma, am na benn bànqaas ci bànqaasu réew mi, nii la ñu tëggee seen logo yi. Waaw, kii jël na aw gubu mboq, yaakaaroon na dara ci mbay mi. Kii jëloon na li nga xam ne mooy aw fas. Fas day bay, day root, day def lépp. Kii jël na segg gi ne ci àll bi di rëbbal boppam, amu fit di attaqué. Waaye kii jël na li nga xam ne mooy parasol, tee ko ci benn loxoom. Parasol nag foo ko gis ñaari aw naaja tàng wala muy taw, aw naaja tàng wala muy taw. Yàlla nañu Yàlla musal ci dëkk bu tàng ak naaj bu tàng fu ñu toll, ba saa suñ génnee rek ñu ni dañuy yor li nga xam ne mooy parasol. Waaye lii daal mooy moom symbole am. Nee na kiiraay la ko tuddee, dafa bëgg a kiir nit ñi, iir nit ñi, yiir leen. Loolu nag buñ ko gisee ak ni muy doxee, ah, dana xaw a gëll goose. Ndax barki démb la ñu gis benn parti ci réew mi bu ñu naan Pastef, bu dem ci dëkkam di jaay carte, préfet ba fa nekk tere ko ni ko doo fi jaay carte. Te ci jamono jooju ñoom ña nga woon daje fu leen neex di samp seenu parti. Kon kiiraay moom su xësee am, sëñ Fallou bàyyi ko fa, seexu naa kiiraay su xësee am, wax dëgg Yàlla, kon waratoo am poids deux poids deux mesures, waratul am. Ndax nee nga da ngay yiir ñëpp. Parasol bi nga xam ne moom ngay niit, moom ngay teel nit ki pour mu bañ a tawte wala pour naaj bi bañ a agsi ci kawam wala parasol boobu boo ko tuddee sa parti def ko symbole ca biir, waratoo xool koy àndal ak koo dul àndal. Waratoo xool itamit ab président boo xam ni parti day ne ci réew mi di ko saaga guddeeg bëccëg, di ko saaga guddeeg bëccëg, te mu nekk président Assemblée nationale te kenn du ci wax. Loolu itamit jàpp naa lu jaaduwul la. Sëñ Fallou, maa ngi ko doon laaj seexu naa, maa ngi ko doon laaj ONU, su ma amoon logo wu ONU bi, voilà. Logo ONU bii ak logo président bii Amul dara lu leen wuutale ci wàllum concept. ONU daa ñëw jël ñaari xobam wala fleur, daal di koy wërale, xob ci ndeyjoor, xob ci càmmoñ, jël li mu jàpp ni mooy seen carte boobu nga xam ne mooy carte bi wër àddina, def ko ci biir. Président de la République Bassirou Diomaye Faye ñëw jël ab couleur am, daal di koy def mu nekk couleur ONU, def blanc ca biir, waaye daal di jël li nga xam ni moom mooy ab parasolam dugal ci biir, daal di jël carte Afrique dugal ci biir. Logo ONU beeg logo président bi benn lañu. Waaye lii daal lu ma ci doon wax la. Li ma ci metti lépp nag du ci dara lu dul discours Yankhoba Diémé. Ñeneen ñi ci des ñi jël kàddu ñépp baal naa leen ko, waaye Yankhoba mi yor forces armées ñaawoon na muy ñëw ci ndaje moomu di yëkkati discours yooyu. Lii mooy li nga xam ne moom lañ doon indi ci ñamale gi. Kon dinañ ci ñëwaat incha Allah ci lu gën a yaatu. Li ma leen diggoon tey muy ñamale gi, dinaa ci ñëwaat ci beneen jataay, ñu waxtaan ci, ñu waxtaane am-am, ñu waxtaane xaalis ak yu bari yi xew ci dëkk bi, te lu ci bari du dëgg, te ñu war koo leeral Sénégalais yi. Waaw, te fii Sénégal ñun ñépp xamante nañ, ñun suñ biir xamante nañ, xam nañ ñi yor ak ñi yorul. Léegi ñi yorul nag, lu ñu jublu ci montrer ñenn ñi, wan leen ni leen damaa yor, luñ ci jublu, loolu waxtaan spécial lay doon bu ñu ñëwee waxtaan ci su àndee ak dogalu borom bi. Cheikh naa dañ koy dooree waxtaan wi ca Daarul Moxti. Dañuy ànd ak ngóor soosu nga xam ne Mbay la sant, nee na moo tee daaru ci loxoom. Itamit wax ni Pastef dootul gañe Daarul Moxti. Wax ci yu baree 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 bari ba wax ni Pastef amuñu njariñ, amaluñ kenn njariñ. Ñu déglu ngóor soosu Mbay te dellu si waat.
Mënoo maslaa, amoo benn yitte te amoo njariñ. Pastef ñooy ñu amul njariñ, mais mënu dëkk ci ñu nax. Fii Pastef du fi gañee ci mënul nekk. Guddi yi Yàlla moo dogal kenn mënu maa gañe Darou Mouhty. Comme Modou Diagne Fada moomu mënul gañe, waxul malaak des gens yoo xam ne kenn xamule. Et pour beaucoup ay nit lañ ñoo xam ne mënuñoo wax ak kilifa, mënuñoo jaxasoo kilifa. Ndax bu fekkee yaruwoo, amooy teggin, mënoo maslaa, amoo benn yitte te amoo njariñ, Pastef ñooy ñu amul njariñ. Pastef li ma ci def amul kenn ku ko def Darou Mouhty, kenn. Bi ñu yoree pouvoir ba tey amul benn bidon ndoxu 100 francs bu ñu ma mas a jox ne ma lii bokkook say nit. Kon ñooñu amuñu benn njariñ. Olof Njaay nag moo ne ginaar du topp kuy taxan di bàyyi kuy bojju. Duñu ko def, duñu ko def. Bassirou Diomaye Faye li tax ñu tànn ko, dafa yor jukkoy murit, dafa yor jukkoy taalibe. Ndax boo amee yar, ami teggin, woyof, joxe war ma, ñun ñi dëkk Darou Mouhty bu ñu àndee ak yow du ñu am problème, parce que danañ mën a dem ci suñu sëriñ ne leen kii lañu àndal. Te loolu la ma sëriñ si wax. Depuis 2 semaines def naa sëriñ yëpp wala lu ci ëpp, ñu ci bëri dégg naa leen téléphone. Liñ may wax lu leer la.
Wala mi ngi noonu, kii mooy ngóor soosi Mbay. Xam nga Ousmane Sonko dafa yëkkati woon ay kàddu barki démb. Kàddu yi ñu bari manipuler ko, ñoo xam ne dégg naa ci Thierno Lo, defe naa moo moom borom télé boobu fan yi génnoon, mu wax ci wax ju am solo ci li nga xam ni moom la ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko wax. Te ñun ñépp xam nañu li Ousmane Sonko wax. Mooy Ousmane Sonko munta ñëw waxtaan ci Touba ak modèle bi mu doon ak li mu am, ba yàgg a joxe misaal ci Touba ca kanam, seen façon de faire bi ñuy def, ba wane ni amul benn dëkk bu mën a développer lu dul da ngaa jël méthode boobu. Bi mu ñëwee itamit ci boppu premier ministre bi, primature, mu tàmbalee di doxee noonu, wax li muy wax ci Touba ba pare nag ni yéen politiciens yi kaay leen ñu politique, ni yëg na xaalis bi ñuy tuur Touba, ñu waxee ko neneen ni sëriñ bi lay wax. Te ñun ñu dégg ñëpp xam nañ ni waxul ak sëriñ bi, waxul ak sëriñ si, waxul ak taalibe yi. Ñoo ko tey xam nañ li mu wax, mais ba léegi ñu ngi ci lancé bi nga xam ne moom la ñu nekkoon. Dégg ngeen li waa ji wax ni mu garaawee, li waa ji wax ni mu garaawee. Sa waay nee na Pastef amalul nitam njariñ. Wax bii moom fu ñu ko déggee ci Sénégal leen rek lay doon. Muy ñun dañoo jàpp ni man Souhaïbou su may jàppale kenn di jàppale kenn ci politique ba mu falu, man daf maa war a jariñ maag samay nit. Mooy danga may jox ci xaalisu Sénégal bi may sédd samay nit. Moo ko avoué publiquement, moo ne bi Pastef faloo, bi ñu jëlee nguur gi, amul benn bidon ndox buñ ko jox ni ko bokkal ak say gaay. Pour lan Sénégal ñu bokk ko? Pour lan Sénégal ñépp moom ko? Ñu ñëw xam ni falu fal say nit ngeen bokk lekk, bu wàcc jotee ngeen wàcc, moo tardeel Sénégal. Ousmane Sonko ñëw ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, indi méthode boo xam ne dañ ni li ñëpp moom ñëpp koy bokk. Yow nga ni amaluñ la njariñ parce que bi ñu faloo dañ laa waroon a jox nga jox say nit. Eh way Samba, mu ni bu dub, mu ni ab bidon ndax sax joxuñu la ko ni la am bokkal ak say joxal say nit. Man kay li ma doon xaar ñu ni bi gouvernement bi faloo, bi Ousmane Sonko nekk ci bopp premier ministre bi, faale wuñu réew mi, faale wuñu gox booba di Daarul Moxti, faale wuñu lim. Waaye yow sa bopp nee na ginaar du topp kuy taxan bàyyi kuy bojj. Loolu mooy ba léegi mooy ku ma nekkal ma nekkal la, politique ku ma nekkal ma nekkal la. Lii moo tàdde réew mi. Gis nga mbokk yi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, waatal naa la ko ci alquranul karim. Politique bii bis buñ ko continuer mu continuer, Sénégal lu fi waaye am fexe ko yóbbu bitim réew nga investir ko, torox seeni sët torox. Loolu mooy ku falu ànd ak ña nga fal ngeen di lekk di naan ba wàcc jot ngeen wàcc. Mooy boo faloo danaa la jàppale ba nga fal de, waaye jox ma ma jox samay nit. Yow boo ni woon amuñu ay làmp, amuñu ay tali, amuñu infrastructure bi doxul, mbay mi doxul, nangam bi doxul, voilà. Waaye joxoo ma ma jox samay militant, séddoo ma ma sédd samay militant. Mu ni Pastef amalul kenn njëriñ. Waaye li ci gën a garaawati nag, mu ni wër naa kilifa diine yépp yépp, bañ ñi xamuñu Basiiru de, waaye xam nañu ku baax la, xam nañ ku yaru la. Ndeysaan Basiiru Jomaay Jaaxaar Fay, li Sénégal yépp constaté mooy falu gi mu falu amul kenn ku joxe ndigal ni fal leen Basiiru Jomaay Jaaxaar Fay. Jamono bi Macky Sall di wàcc, yëf yi changé na ba nga xam ni kilifa diine ñoom ñëpp a defoon seen acte de citoyenneté, muy toog seen ruq, jàpp seen jàmbur, bu voté jotee nga dem voté, boo voté wul nga toog sa kër. Waaye amu ci benn sëriñ bu def déclaration, amu ci benn sëriñ bu def benn consigne de vote daan ne voté leen diw, voté leen Jomaay, wala ngeen voté Sonko wala Macky wala Amadou Ba. Benn sëriñ def ko. Léegi nag lan mooy jubluwaay bi? Muy Bassirou Diomaye Faye Diakhar mi nga xam ni ngóor sii nga xam ni fal na ko, kii muy Abdoulaat mii, yow ñu fal la ngir transport, dañ laa fal ngir transport, màggal gaa ngi ñëw, du communiqué routier bi du dara, amul benn sax lenn lu ñu gis muy ay accident yoo xam ni laat ka laat sow xawma laat njaay def na ci lenn luy wane ni kii kat liñ ko dénk sax ma nga cee dox jëm ci. Mu mel ni Jomaay da koo fal, yabal ko mu dem ci bawal gi di wër kilifa diine yi pour jéem a am sympathie sëriñ si ak taalibe yi. Maanaam lii la kenn comprendrewul lan mooy jubluwaayu laat ci lambar lambar ji mu nekkee ci kër kilifa diine yi te bàyyi transport bi ñu ko dénk. Man loolu mooy sama problème. Fal nañu kii ki ñu dénk affaire diine ji, waa jooju arabisant bi invité woon nañ ko fii, man ak Baye Assane, damay fàtte turam. Fal nañ ko. Yow am nga pour man ministre boo xam pour affaire religieuse, kii transport nga ko fal, bu xëyee jël oto yi Sénégal, essence Sénégal, di lambar lambar kër kilifa diine gu ni fa gu ne mu ni fa naam daraame, bàyyi transport bi biñ ko dénk. Amu ci benn sénégalais bu toogagul di ko gis mu dem ci télé yi di wax ci accident yi, di wax ci oto yi fi dugg, Di wax ci, di wax ci, di wax ci loo xam ni sax ki ne ci transport bi wala chauffeur bi sax dana gis boppam ci yëf yi. Mais toog ci oto, yor say xasida, yor sa jukki alxuraan, booy dugg ñu ubbil la, booy génn nangam, nga dem ci kër kilifa diine, kilifa diine gune nga ni fa naam daraame. Ay nit taxaw naan leen dem naa ci kër kilifa diine yépp, waaye ñi ngi ci seen ginnaaw. Lii moo taxoon ñu fal la. Te wax dëgg Yàlla, salaire bu ñu la ko falee, soo bëggee boo ko lekkee mu lew, yow yaag sa njaboot, da ngay dox jëm ca la tax ñu fal la ko. Waaw, da ngay dox jëm ca la tax ñu fal la ko. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke nag dafa waxoon ni sa waxi tey ak sa jëfi tey bu ñu waroo dañ lay laat yow a kan. Sa waxi démb de, da nga ñu waxoon ni ñu yow xamoo Jomaay, fréquenté woo ko. Da nga waxoon ni lépp loo am ci politique Ousmane la. Da nga waxoon ne Ousmane Sonko moo la joxoñ foofu ca Louga, di la joxoñ, di la joxoñ, di la joxoñ ba nga falu. Yaa ko wax. Nga ni yow gor nga, du ngeen mas a war Ousmane Sonko, du ngeen ko mas a bàyyi. Tey décret ak ay intérêt tax nga bàyyi Ousmane Sonko moom ak njabootam. Loolu doyu ci man, bañu ma sax ku bàyyi nit. Waaw, ndax dinaa ci ñëw léegi ci lim ciy toftal. Man bañu ma ko bàyyi nit, mais li ma jàppul ni mooy nit mooy nga ànd ak nit tey di ko wax yaa baax, yaa gore, yaa baax, yaa gën, yaa gore, yaa baax, yaa gore, yaa gën, ba tey nga ni ko musoo baax. Loolu la kenn comprendre lan la. Yow fal nañ la pour transport, yaa xayti lijjantil transporteur yi. Mais kilifa diine yi ngay dem, lan mooy intérêt bi? Xasida nga yor, ñu yor alxuraan ji dañ la koo jàngaloo. Boo dee jàng alxuraan, boo demee sa kër jàng ko. Ñun falu la ngir ngay jàng alxuraan, falu ñu la ngir ñu nga ñuy firil ay xasida. Bu ñu bëggee ay xasida xam nañ fañ koy jàngee, xam bu ñu bëggee alxuraan xam nañ fañ koy dégloo. Am na ku muy àndal muy Diouf Lambaye, Seexu naa xam naa dina moon photoom. Dama bokk ci sénégalais yi nga xam ni wax naa ko léegi, man mënuma wax nit dafa baax tey ma xëy ni dafa bon. Seexu naa bu dee Diouf Lambaye bi disponible na. Diouf Lambaye xam naa ko bu yàgg, mu nekk sëtu Serigne Thierno Diouf Lambaye, muy ànd ak Lat mi nga xam ne mooy Lat Njaay, doon yëkkati ay kàddu yoo xam ne ci Ousmane Sonko ñun ñëpp dégg nañ ko. Ba barki démb toog na ni dañ leen a maanaam juumloo ci Sonko, ndax dañoo ñëwoon téye passeport yi, téye yu bari ngir bëggoon wan ni Ousmane Sonko moo téye passeport yi, waaye bu seen xel dellusee ñoo xam ne du Ousmane, xam nañ fi ñu jëm. Wane ni amul lenn loo xam ne Diomaye mën na koo def ba am fi deuxième mandat. Man nag maanaam wax yooyu su ko waxee après mu xëy jàppale Diomaye, dama ko koy respecteel. Mooy li ma wax léegi, man mënuma xëy ni nit ki dafa baax tey, bu subaa ma ni dafa bon. Moom mii moom Diouf Lambaye, man toog naa fii bés Assane Mesere toog ni dafa soxla oto, wax nañ ko ci télé bi ba tàyyi. Bés boobu ña ngi ko fekk ca parkingu jarbaatam bi nga xam ne ñun ñëpp fa lañ ko daan fekk, muy parkingu jarbaatam bi nekk fii ci wetu foire, boo paasee foire. Mu dem ca, mu ne ca parking bi ñu fekk ko fa ni ko oto lañ bëgg. Mu ni ban ngeen bëgg? Ñu ni ko bii lañ bëgg, waaye bii lañ yor. Ñaata ngeen yor? Ñu wax ko lu ñu yor. Mu ni indi jox leen ma. Kañ la ñuy fay? Mu ni ma nu ngeen ko manee. Ñu jël suñu oto jox ko, jox la ñu yor, jël la ñu yor jox ko ci xaalis, jël oto ba yóbbu. Yàlla dogal dat bañ ko waxoon ni dañ fay àgg pour fay ko sax, avant ñuy génn weer woowu ñëw nañ jox ko xaalisam. Sant ko, gërëm ko, sant ay jarbaatam, gërëm ko. Kon defal na ma lu baax, defal na ko Assane Mesere. Man xaw ma nit defal ma lu baax ëllëg ma xëy waaw fay la lu bon. D'accord naa itamit ay divergence ci wàllum politique. Su ko neexee démb nee na woon Ousmane nit nekk nit ku baax, Ousmane nangam, mën naa am yooyu garder na ko ci xolam. Mu xëy tey ni président Diomaye lay jàppale, président Diomaye lay soutenir, am na ci droit, am na ci droit, droit bu wér la mu am ko dem jàppale ji ko. Ousmane Sonko wax na ko, faaw nit ki am liberté, su bëggee jàppale ji ngeen bàyyi ko mu dem jàppale kami jàppale. Waaye nag li ma koy dénk moom Diouf, te Li ma lay dénk nii dafa am lu tax ma di la ko dénk, muy sénégalais yi duñ la xeeb mukk. Man de du ma la xeeb ci da ngaa dem di jàppale Jomaay, du ma la xas parce que da ngay jàppale Jomaay. Waaye bés boo waccoo, maanaam bis boo lekkaatee la nga wàcc woon ci ay wax ci jëmale ko ci Ousmane ci lu baax, su boobaa mën naa am doomi sëriñ ji nga doon, kilifa diine gi nga doon, nangam sangam bi nga doonoon, mun naa am sénégalais xeeb la ci. Ndax lu mu metti metti, toog nga ñu wax ñu façon bu nekk tuddee nga ko, waxee nga ko Ousmane Sonko ci aw tur, nu nekk waxee nga ko Ousmane Sonko ci aw tur. Léegi nag li sénégalais di xaar rek mooy ndax Diouf dana xëy attaqué Ousmane Sonko. Loolu mooy li nga xam ne jàpp naa ni xëy na doo fa yegg. Waaye kantaa nga dem jàppale Jomaay, demal, man awma ci problème. Nga dem ànd ak Laat, demal, awma ci problème. Dem ànd ak Idrissa Seck, demal, man awma ci problème. Ndax ku nekk am nga sa, mën ngaa def sa choix ni man diw laay jàppale. Waaye li ma nanguwul, diw a baax, diw a baax, diw a baax ba xëy ni diw a bon, loolu moom d'accord ma. Te jàpp naa ni foofu moom duñ la fa séen. Ñaareel beet itamit, kilifa nga, nga moytu jotaay yu baax yu bari yi ngay nekk di wax. Ndax yenn saa yi nga toog ci jotaay, mën naa am nga wax ba wax ci ay nit, wax jooju dana àgg ci ñooñu. Comme kilifa nga, am na ñu doon àndal di jëflante lu baax, di def lu baax, ngeen seq lu baax. Nit ñooña la ngay wax jëme ci ñoom mën nañ caa jot. Mën nañ la ko bañ a jàppee sax de ñoom, mais dañ lay xamal ne loolu la ngay wax ci ñoom mën nañ caa jot. Te loolu du àddina. Ndax xamante gi ñu xamante du deñ, bokk gi ñu bokk Sëñ Tuubaa du deñ, kóllëre gi ñu façon du deñ, politique du ko dindi, dara du ko dindi. Waaye nag xeebeel mën naa am ci buñ la gisee nga am beneen melokaan boo mel ci jëmm joo xam ne mosoo woon a mel noonu. Loolu laa ci doon indi rek di wane ni am na suwaaw def lu ko neex, far fu ko neex, ànd ak ku ko neex. Waaye bés boo duggee ci attaqué nag koo xam ne yaa ko fi tuddee tur wu ne, su boobaa sénégalais mën nañ laa xeeb, te bu ñun bëgguñu sénégalais yi daal lay xeeb. Mbokk yi, Ousmane Sonko démb ma nga woon ca Xombol. Bala ñoo ci dem nag, farandooy Khoureychi Thiam dañoo yëkkati ay kàddu. Xam nga président li ko nar a indil problème, loolu la xamul. Muy ñu bëree bëree bëri ñëw nañ, waaye seen caleçon ak seen culotte ak seen chemise képp lañ indi. Waaw, gis nga mbay xujja mi ñëw, mbay xujja moom caleçon képp la indi ak tubéyam ak chemise am boobu mu sol ko kabam. Dégg nga Matar xaali bi ñëw ak caleçon dang la indi ak chemise ko tubéyam ak grand mbubbam, indiwut kenn. Jabaram sax boo demee ñëwut. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ci Khoureychi bu mu defee déclaration ni bàyyi na, mënatul ànd ak ñoom. Ñu xool groupe bi mu àndaloon doon nasaka nocc, ñu àndoon doon former seeni yëf pour di ko formel jënn jëmu ju ñaan Ousmane Sonko. Bi Khoureychi demee, daa mel ni moom rek a dem. Ñu déglu farandoom yooyu te dellusiwaat.
Waaw, sunu daje fii tey, ñun ñoo fi woote woon, ñun les patriotes du parti PASTEF avec le président Ousmane Sonko. Dafa am lu waral woote bi. Mooy ñun yàgg nañu Pastef, parce que fii gars yi fi nekk yëpp yàgg nañ Pastef, en commençant par man mi, sama carte Pastef 2016 la. Léegi nag bi ñu nekkee ci yoon bi ak le président Ousmane Sonko dans la conquête du pouvoir, bi ñu ñëwee dafa am ki nga xamante ni Yàlla daf ko boole suñu yoon, ñu nekk bokk combat bi, muy Khoureychi Thiam. Ñu ànd ci yoon bi, mu fekk ñu ci yoon bi nag, ñu ànd di liggéey pour le projet de Pastef avec le président Ousmane Sonko. Bi ñu àndee di liggéey nag, ñu ànd ci ànd bu rafet. Waaw, def nañu nag presque liggéey bu rafet ci projet bi, ma ndax def nañu ay massification yu bari dans les 19 communes de Dakar. Amul ruq-ruqaat bu ñu duggul di fa massifier pour Khoureychi Thiam à l'image de Pastef avec son président Ousmane Sonko. Dafa am daje bu ñu mujj a def samedi avec le team dañuy gagné. Dafa am daje bu ñu mujj a def, ñu def réunion, ku nekk wax sa xalaat. Boobu coow li bari na, riir bi bari na, ñu naan ñu seen waa ji day ŋaraleeg day loolu. Léegi ñu woote réunion bi, ñu woote nag, ku nekk wax na xalaatam. Démb dañ ko gis mu génn def point de presse am ne démissionné na ci parti Pastef te dafa pare pour dem jàppale ji le président Diomaye Faye. Loolu nangul nañ ko ko, mais li nekk ci ginnaaw yëpp ñun xam nañ. Te team bi dañ ci liggéey benn liggéey bu am solo, liggéey bu met, di massifier zone yëpp, di fa dugg di massifier à son nom, à son nom. Te loolu projet Pastef moo taxoon ñu koy def, du jëmmam moom, ndax dañ doon gis président Ousmane Sonko si jëmmam. Loolu moo gënoon waral sunu ànd. Léegi nag lu gën a waralaat sunu génne bi tey, dañuy wax ni moom moo dem, mais ñun fa nu newoon juguñu fa. Ñun Pastef la ñu gëm, Pastef la ñu xam, Avec son président Ousmane Sonko, te incha Allah sunu cap 2027 pour les élections locales nit dañ ciy nekk jëm 2029 pour fal le président Ousmane Sonko. Loolu mooy sunu objectif te foofu la ñu ne. Moom moo détaché wu ak parti bi. Beneen bi mooy Khoureychi Thiam. Tey bu ñu àndeek moom am liggéey bu am solo bu ñu liggéey, mu defar ci image am, parce que bu ngeen waxalee dëgg te Yàlla tax, yéen ñii ñëpp xamu leen woon Khoureychi Thiam. Bu ngeen ko xamee, c'est grâce au président Ousmane Sonko et le projet de PASTEF moo tax ñu ngeen xam ko. Tey nag bu demee ba tey mu am benn trahison bu mu indi ci digganteem ak président Ousmane Sonko, te daf ñu doon gëmal à chaque fois, comprendre nga, ba day wax sax ne bu Sonko bàyyoon politique tey suba mu bàyyi, da ko doon wax. Mais loolu ndaxte du woon dëgg ci moom. Dëgg ji mooy gars yi dañ doon jafandu si le président Ousmane Sonko pour defar seen ay mbir. Ce sont des businessmen. Pastef nag du parti boo xamante ni parti caaxaan la. Ñu new ñu ci ay affaire yu ñàkk fayda. Fii koo fi gis Yàlla la yaakaar, yaakaarul kenn. Moom nag ñi nekk ci ginnaawam di ko ruux, comprendre nga, c'est soi-disant imam la yi muy àndal ak les professeurs, je sais pas, Arona ñaa xaw ma. Gis naa benn interview mu ne moom bokk na si ñi xelal Khoureychi pour mu génn Pastef. Khoureychi dóor na loxoom ci ëkk, xamul sax lu mu def, parce que ñooñu koy xelal, ce sont des profiteurs. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, mairie Dakar la newoon, doon ànd ak Barthélémy Dias, dem ba am fa ay problème, mu génn fa ñëw di langaamu si le président Ousmane Sonko. Xaar na xaar, gars yi joxuñu ko poste, mu génn di dal ci kawam. Ñoo nekk si nopp Khoureychi Thiam di ko yëy ba emporté ko, yóbbu ko coalition Diomaye.
Lii mooy li farandooy Khoureychi wax Khoureychi. Kon Khoureychi daanaka ni rek moom rek a dem ànd ak ay nit ñuy liggéey ngir benn projet, liggéey ngir benn projet, nga boole ñoo ñëpp wan ko ay nit ni leen ñii ñëpp ci man la ñu topp, ñi ngi def liggéey bi, ñi ngi def porte à porte, ñi ngi dem Dakar, ñi ngi liggéey liggéey boo xam ni macha Allah ay nit mën-mënee la ba ni la coppet yóbbu, te yow képp a ànd, yow mosoo gañe bureau de vote, mosuñu laa xam ci politique, xamuñu la ci terrain. Man wax na yàgg naa leen wax ni leen Khoureychi mii bu ngeen arrêté ci ginnaaw keroog ba ma gisee Malick Thiandoum di ko défendre ca TFM, Malick Thiandoum di ko défendre ca TFM naan Khoureychi nee na xaw ma yor na nangami saaga yuñ ko saaga, te nee na Khoureychi liggéeykat la, nangam nangam li mu liggéey ba agsi fii. Keroog laa ni ngor si dem na bu yàgg, mu toogaat fii ni leen jub jubal jubbanti juboo juboole. Yéen Khoureychi wax na leen boppam bu yàgg, yéen a ko déggut. Khoureychi ba mu naan leen jub jub jubal jubbanti juboole, keroog la Khoureychi dem. Keroog ba ñu porté plainte ñaari nit ci Pastef, ay booy, ñu ni booy ku leen porté plainte, ñu ni ay membre Khoureychi, mooy ñoo xam ne Khoureychi moo leen jël bi mu duggee. Khoureychi ànd ak ay booy di sonn, ñu koy sinap di ko waxal di ko waxal ba Khoureychi dugg, au lieu que mu jël leen mu dem jëli ji ay membre APR. Khoureychi boo gisee mu ni mu boo gisee mu sëggal loosam yi nii ba Ousmane di wax, waaw, mu ni mënu kii nii sëggal loos yi nii, ndeke Khoureychi boobu mi ngi ci boppam. Moo tax keroog ma wax Sanjoogu ni ko ñun sant nañu Yàlla, ndax moom mii di Khoureychi, moom mii bokk na ci ñi nga xam ni suñu gisee bu mujj li mu dëkkal suñu nopp mooy fexe leen ngeen bind li ngeen bëgg, ndax bind naa pour samay kii li nga xam ni moom la ñuy signé ak média yi, du aide de la presse, convention. Mu ni bind naa te léegi mu génn, dama yéen il faut nangam. Ñu am kilifa gu mat, xam naa Sanjoogu bu dul wàll yu dana ma jaaxal, waaw, bu dul wàll dana ma jaaxal. Ba tey ba sànq répondre ñu demande boobu nga xam ni ñoom bëggoon nañ ko pour convention. Moo tax doo comprendre réew mi, doo comprendre. Maanaam yow da ngay ñëw di calli calli, utiliser sam njàng, say diplôme, fi nga tukki, ñëw fekk ay donga daara yu seen sa xol seen xaftaan ak seen i mbaxana, nga jàpp ne mën ngaa jaar ci seen kaw. Mukk. Am na ñu bëri gars yi détecté nañ leen bu yàgg, xam nañu leen bu yàgg, dañ leen a bàyyi ci biir. Mu ni man duma saaga Khoureychi, ku ko saagaloo kan la mën a génn ci Pastef? Kan ci Pastef koo xam ne mas na saaga Khoureychi, wala mas na ko jàll baat, wala mas na ko wax naka sudul noonu, lu war a tax Khoureychi def ko alibi daan ni waaw liñ may wax lépp, liñ ma tuddee ni damay ànd ak ay kuluna nangam ak sàngam, waaye démissionné naa ci parti bi dem ànd ak kee pour liggéey li réew mi. Bu fekkoon ni kay dem, maanaam loolu la bi fi Macky Sall nekkee nga waroon a ànd ak ñoom dem liggéey réew mi. Bu fekkee ne yow nee nga da ngay Doo fi nekk pour intérêt benn parti, da nga fi nekk intérêt général. Macky Sall nga fi woon, lu tere woon nga dem ci ñoom? Te boobu yaa ngi woon ci benn parti bu ñuy wax Pastef. Nga wër xool xam ni promouvoir benn kenn képp fi ne mën a nekk, mën a jaay produit. Seen produit kenn képp ko jaay muy Ousmane. Moo tax Ousmane a tooñ ñëpp, ñëpp Ousmane a leen tooñ. Ousmane a tax ñu xam leen, Ousmane a tax ngeen exister ci wàllum politique. Ousmane a tooñ Sénégalais yi. Waaye ba nga nekkee bitim réew ak li ñu jaay Sénégalais yi ni moom nga ak li xew bokkut. Fexe woon nañ ba booy yi dëkkal ci seen nopp Khoureychi ko am xaalis la, Khoureychi mooy jënd nangam, moo defal lii diw, moo defal lee diw, moo defal lii diw, dëkkal ko ci nopp Sénégalais yi. Mais en réalité li xew bi gaa yi faloo, li xew dañoo xam ni fii am nekku fi. Gis nga képp koo gis muy ngër ngëri ci nañ ma fal, di ngër ngëri ci nañ ma jox, di ngër ngëri ci nañ ma defal lii, su yoroon dara lu mu dundee wala mu yor lu mu suturloo du ca topp. Waaw, ñiy suturlu ñëpp taluñu politique. Mbokk yi, politique dafa metti, ànd ak politicien dafa metti, doon politicien dafa metti. Waxuma la yanub quartier, waaye jiite entreprise képp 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 képp, coono li ci nekk. Jiite entreprise, coono li ci ne. Yow nga bëgg a ñëw da ngay jiite quartier, ab gox, am réew. Sëñ bi, coono yi ci nekk nga bëgg ci ngër ngëri mooy am na lu tax. Kon farandoo yi, say farandoo nee nañu yow képp a dem, say farandoo nee nañu yóbbuwoo kenn, say farandoo nee nañu tooñ nga leen ndax li ngeen bokkoon ràbbandoo ko pour Pastef nga bëggoon a jël yóbbu, ñoom nag demuñu fenn. Kon li Ousmane Sonko di wax ni ku dem bàyyi leen ko mu dem, loolu day feeñaat. Ousmane Sonko ci noonu lañ koy dégloo, am na ay kàddu yu mu yëkkati ci ñi nga xam ne ñu ngi fàq di dem. Cheikh naa ñu déglu Ousmane Sonko démb ca Xombol ci micro Fallou Goumbala te dellusiwaat.
Message bi may lancé di ko lancé mbooleem seen militant wu Pastef. Le peuple vous attend. Liy laaj carte de membre ci Sénégal, bu ñu fexoon ba jot leen ñoom rek, ñoom ñëpp dinañu dépasser largement 1 million 500, 2 millions 400. Kon ñun waratuñu am lu ñu tal. Tey Massamba dem na feneen ak madame ba dem na feneen, man bëggatuma, bëgguma ko ci commenter. Nous sommes dans une démocratie, kenn ku ne am nga sa liberté d'opinion et d'association. Ay nit a ngi fàqe feneen ñëw ci Pastef yu dul jeex. Lay ñëw ci Pastef moo ëpp foofu li fa jógee. Kon ñun war nañoo respecter le droit de chacun, mu seet fu ko doy mu dem fa. Wax dëgg Yàlla, boo ci yokkee nag ni wàññiwul parti bi lu toll ni tarfata ay lan moo tax ñun ñu war a léeg-léeg, chaque fois ma wax ko, nitu Pastef dañuy léeg-léeg dañuy ànd ak, ngeen jéggal ma kàddu gi, un peu d'immaturité, parce que di nga gis ko jóge Pastef, kenn xamu ko woon Sénégal, waaye waa Pastef ni ñuy toppee ci wax ji di wax mooy tax nit ñi xam waajooju. Loolu il faut mu jeex. Ki tànnoon, ki toogoon ba jàpp ni Pastef doy na ko, mu tànn ñëw Pastef, bu demee ba gis ni leneen moo ko doy dem, nañ ko souhaiter bon vent mu dem, ñun ñu continuer li ñuy liggéey. Mais jarul nekk fii di wax di tëb fëgg dënn, mu mel ni départ bi daf leen a métti, mu mel ni départ bi daf leen a métti. Kon bëggatuma ku commenter départu kenn. Ñun nañu nekk ci li ñuy nekk, parce que Pastef li ko Yàlla jox dafa mel ni waa Pastef sax xamuñu ko. Lii de ci jamono ji ñu toll nii ak fi ma jaar yëpp depuis semaine passée bi ñu commencé, ah, leader politique yi bëri nañ Sénégal de, na ko kenn essayé ba xam ndax dina gis juróomi nit. Nañ ko essayé, kenn ñemewu ko, kenn ñemewu ko. Kon am na lu ñu Yàlla may, nañu jàpp ci loolu te continuer liggéey bi, bañ a topp ay détails, diw dem na, diw dem na, vraiment loolu amul solo. Ñaareel bi mooy, wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, parti bi parti sénégalais yëpp la. Parti bi parti sénégalais yëpp la, du parti Massamba wala Mademba.
Voilà, mi noonu. Jërëjëf Cheikhouna, loolu mooy li Ousmane Sonko wax. Man bokk ci li ma gëm mooy ku dem nañ ko bàyyi mu dem. Waaw, ku ne libre nga dem fu la neex, waaye ngal la nag nañu am jom.
Waaw, nañu am jom. Li xew ci réew mi ak ñàkk jom képp la, ñàkk jom képp. Yow kër goo dem di lekk ci seen njël, di tëdd seeni lal, jariñoo seeni courant, bu kër ga xëyee gent nga bàyyi fa kër ga demaat ci geneen kër, loolu ak ñàkk jom la. Te koo wax mu ni man gor laa, ñaari gor moo ma juddu, ma juddu ñeenteel leen. Te yow kër gu sanc nga ñëw, bu kër ga gentee nga baleen fa. Te wax dëgg Yàlla nag mbokk yi, mbir naqari na di naqari di naqari ba yàgg mu neex, mbir neex naat ba yàgg mu naqari, waaye mën naa neexaat. Te ñoom Oustaz El Hadj Diop Gaye ñoo ñu jàngal nii li kulli sabarin sakkurin. Waaw, muñ kat boo gis sant lay mujje. Kon nañu am jom nag ba foo jël say bagage dem fa, bu ëllëgee lu xew nanga fa toog. Waaye réew moo xam ne koo waxal mun la gor laa, te yow nguur gu ñëw nga ànd ak moom, bu daanoo nga bàyyi fa dem ca keneen, xas kooku tagg ka fi ka fi ne. Bu kooko daanoo nga dem àndaat ak keneen, tagg ko xas ka fi nekkoon. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla mbokk yi, te bu ñu waxee nga ni gor laa, yow goru kan nga, looy gor? Kon nag Ousmane Sonko wax na dëgg, ku ne libre nga dem fu la neex, waaye nag ni nga libre dem fu la neex, amal jom yi bu ëllëgee kooku bu daanoo nga nag nga toog. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu mooy gor. Waaw, yéen a ngi fàttaliku Hadj Mansour Mbaye ba mu bokkee parti bi mu bokk ba léegi, gis ngeen ko parti bu keneen ku ñëw nekk nguur mu ñëw ci sa parti. Waaw, góor gu am ay valeur la. Chaque jour ma indi leen ay misaal ci moom Hadj Mansour Mbaye. Mosuma ko gis, xaw ma ko, xaw ma ko xam, mais politique bu civilisé la politique ba nii mu màggatee nekk mag, Yàlla na fi yàgg, kenn du ko wax dara ndax dafa gor. Moom bu taxawee ni gor laa rek nga ni kii gor la, ndax kam àndaloon ba léegi fii réew mi toll, su génne li mu war a wax rek lay wax. Waaye réew moo xam ne koo dajal mën la gor la, te mën naa bàyyi kam àndaloon jàpp keneen, loolu du gor. Cheikh na su fekkee hélas mi ngi may dégg, mën naa dikk, ndax dafa am leneen lu ñu bëgg a waxtaanee nag loo xam ne mooy tëj jataay bi. Mais loolu nag dama dégg Khalifa Ndiaye, xam nga tey du ñu ñëw ci politique di ko tontu naan ko c'est-à-dire li nga wax ak seen kuréel gi, déedéet, ndax barki démb li xew fii, li ñu wane ci ay vidéo ci ñaari wax yu bokkut, moom calculé tuma ko ci politique wala nit ko am ay principe wala nit koo xam da nga toog ngay xaar ci moom dëgg, déedéet. Waaye Alxuraan Yàlla ji ñu bokk, diine ji ñu bokk, moom boo ci fenee dañuy ñëw ni la fenal nga Yàlla, boo ci sosee wala nga yokk ci dana ñëw ni la yokkal nga Yàlla. Ndax nee na dañoo créer kuréel gi, dañoo créer kuréel gi ba pare nag am ay représentant ci jàkka yi ak jumaa yi. Nee na képp ku toog ci jumaa yi nga xutba naka sul noonu, dinañ ñëw démentir la. Moom noonu la ko waxee. Waaye ñun tamit am nañu ay boroomi xam-xam, am ay nit ñu maandu, am ay nit ñoo xam ne xam nañu seen diine. Imaam bu fi toogati bëgg a neexalu président tax nga toog di fen, danañ ñëw toogaat ci penc mi ni la lii nga wax da ngaa fenal Yàlla. Cheikhouna, yónnee naa la aaya bi nga xam ne moom la imaam doon jéem a tafsir. Imaam, ndax aaya bi li mu ko waxee noonu la ko Yàlla waxee, ndax ñëw na ci li nga xam ni mooy ay alquran bi ak ni mu ko tuddee, war ni Yàlla dafa saaga ndey te day fen. Waxu dëgg de ni Yàlla dafa saaga ndey, ndax dañ koo laaj ni ko imaam yi sànq ba léegi yaa ngi toog naan damay dugg ci seen caaya baay, damay dugg seen caaya baay. Mu ni ko ndax yaa ngi wax naan du ñu xeex waaye yaa ngi saaga? Mu ni déedéet, ndax Yàllaa ma njëkk a saaga ndey, ndax bi ko yahud yi waxee ni ko Yàlla seen Yàlla ji dafa nay, nee na Yàlla da leen a saaga. Ndax Yàlla dafa saaga wala saagawul? Aaya bi dinañ ko tafsir incha allahu rabbi. Ma nuyu ko moom oustaz El Hadji Diop Gaye, sama xarit, ñëpp dégg ma yàgg tudd turam ci Jomet ak ci Takku Sow, ñu yàgg lool. Ma bàyyi ko mu nuyoo ci rubrique bii nag, moom lañ ciy àndal ñu tafsir aaya bi ak laaj ko ci xalaatam. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Cheikh Soin bu ñu ngi lay fay, di la ziar, di la ndokkeel. Maa ngi jégalu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Solution TV, di ndokkeel ñëpp, di leen baal xaq, di leen baal. Di ñaan Yàlla mu boole ñu jégal, Yàlla defal ñu sutura àddina ak àllaaxira ci barkeent bi.
Tabarkàlla. Voilà, Cheikh naa léegi xoolal ma caméra oustaz bi, mi ngi trembler te wërta demee noonu, xoolal ma ko bu baax a baax.
Kii oustaz bi dama bëgg nag Cheikh na nga jox ma imam barki démb Khalifa Ndiaye bi ñuy créé parti bi, saaga yi mu fa nekkee woon ak sos gi mu sosal borom bi ak yooyu, jox ma ko ñu dellu si waat.
La ne la bu fekkee ni da nga jàpp ne saaga la, mais suñu borom mi nekk càppacoli, gaa yi dañu jóg, yéefar yi sonal Sayyiduna Muhammad ba dem ba koy joxar bi baaraam naan ko yadullahi maxluula. Xam nga loolu lu muy tekki mooy yow Muhammad, sa Yàlla ji loxo bi dafa dagg ci concu li, comme niñ koy waxee ñun rek, mooy dafa nay. Yàlla da leen a saaga ndey. Yàlla foofu la njëkk a saaga xul la tey deexum. Kon bu ñu demee ba offensé Yàlla, ba Yàlla yëkkati kàddu googu, ñun ñi fi représenté yoonu Yàlla, ku leen offensé ñu dugg ci sa caaya baay. À bon entendeur, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kooku ñu dégg nee nañu ab imam la. Barki démb moom laa leen wax fii ay wax yu mu waxoon ci Njaga Sekk. Bi mu ñëwaatee sax mi ngi koy lay ci jataay ba, te sax lay yu jaaduwut, ndax nee na yonent moo santaane alayhi salaatu wasalaam ñu bu ngeen demee ba gis nit ku koy dund ba mu leer leen, nee na ngeen tudd ko. Moo tax nee na bii da koy tudd. Waaye loolu ba tey ngeen delloowaat ko wax ji ni ko moom ba mu koy gis ca màkk boobu justice jàppagul Njaga, te nee na booba la wax ni loolu mi ngi ko nettali 2026. Nee na ba mu ko déggee ca màkk, kàddu gi la dégg rek daal di daw génn foofu hôtel bi dem luyee ji 3 kilomètres ak foofu mu nekk.
Bu fekkee ni.
Kon foofu tamit wax na fa yeneen wax yu juunoo. Waaw, lim saaga na nag ci pénc mi di dugg si caaye bàyyi nit ñi, te réew mi am procureur.
Injure publique.
Waaw, lii moom injure publique la.
Injure publique.
Waaw, saaga sa saaga te jàpp nañ fi làmmiñ ñu dekk daaru, jàpp nañ fi Kayre, jàpp nañ fi ki nga xam ne moom mooy Azoura Fall.
Injure publique.
Ak ay jigéen jàpp nañ leen ndax injure publique. Kii nag toog daan ni ku fi nar a def nanga mag ñi mu dugg ci sa caaya baay.
Dugg sa caaya.
Loolu moom injure publique. Wax dëgg Yàlla, hélas, ñu bàyyi la rek ginnaaw bi nga nuyoo. Xam naa bala ñoo kii ñu xool dugg ci kuréel gi, maanaam mag ñi. Ban war ma lañ leen fi xañ ba jaral ngóor si toog ci télé bi di saaga daanaka ni aw askan ci loo xam ne yow gisagoo ko teg am mag lu ñàkk teggin?
Ah, sàmm mag ñi ak sàmm sa bopp moom, xam nga du benn.
Sàmm mag ñi.
Ak sàmm sa bopp. Li ma yaakaar mooy dañu waroon tuddee yëf yi rek ni sàmm suñu bopp. Maa ngi dégg daraame di ñu taakale ñun waa ànd sàmm jikko yi ba naan ñun dañu daan ñamal ci suuf. Xam naa ni innahu yataxarrak nag daayiman bil kadib, ndax boo baaxoo fen, foo toog ca fenoo, war nañ laa laaj lu tax fenoo tey.
Ah, boo baaxoo fen te foo toog te fenoo.
Waaw.
War nañ laa laaj.
Boo baaxoo fen, foo toog di fen, nga xëy toog ci jotaay ca fenoo, war nañ laa laaj tey lu tax fenoo.
Effectivement.
Ñun waa ànd sàmm jikko, ñun dañu daan jox xaalis loolu rek.
Ah, wax na loolu.
Waaw, wax na ko moom Dramé. Dramé mooy ki nekk.
Ah, Dramé sama xarit.
Boobu wax dëgg Yàlla, xam naa ni loolu tooñ bu rëy la. Ñaareel bi, sëriñ bi, man duma su ma waxee dëgg ca Yàlla tax. Bokkoon na ci ñi nit ñi ma gënoon fonk ngir Yàlla, kàddu ak jàpp ni nit ku dëggu la. Waaye li ñu war a njëkk a xam son yu moo ñu jàpp ni politique am na ci yoo xam ni dara jaru ko ci kaw suuf. Am na ci yoo xam ni bu dee am nga doom muy xëy di jàngi école, di dem marché, di dugg ci pénc mi, ngay bàyyi El Hadj Mohamed Gaye di ko def ci pénc mi, sa doom war naa dee, ndax kaddu dafa foor. Arab day wax al xurru xurru maa lam yatakallam. Ñu ne gor-gor la fekk waxut. Waaye boo xasee ba wax rek moomatoo sa bopp. Ca wax yi ni muy changé ak ni muy ñàkkee worma ak ni muy ñàkkee teggin ci seen Xalifa Njaay mii dafa xaw a jéggi dayoo, surtout nag li mu wax jëmale suñ borom. Man looloo tax sax may gën a wax.
Waaw, yow looloo tax nga ñëw fi.
Looloo tax may gën a wax.
Mooy lim ni Yàlla day saaga ndey.
Bi ci njëkk mooy ñàkkee worma borom bi, waaye ñaareel bi mooy fenal Yàlla, ñetteel bi jàng loo xam ni la mu jàng du noonu. Maanaam tey li mu firi moom, bu dee loolu mu firi psychologiquement ci jëmmam, mën nañ ko nangul, parce que li mu wax ak li Yàlla wax du ñu benn.
Ah, li mu wax.
Daa mel ni tey ma doon làkk anglais di saaga ca déggoo anglais.
Waaw.
Ah, waa ji dégg naa anglais de.
Wax nga dëgg de.
Pourtant damay jaxase rek.
Wax nga dëgg de.
Moom nag da doon jaxase rek.
Ah.
Waaw, da doon jaxase rek.
Li mu wax ci aaya bi, sëñ Fallou, maa ngi koy kii seexu naa mu war ñu aaya bi nga xam ne Ca la jëlee li nga xam ne moom mooy baat bi.
Waaw.
Moom dafa mel ni léegi ku bëggoon a wax ni voilà, mi ngi noonu, aaya baa ngi noonu.
Waaw, xam nga.
Waxaalati yahudu.
Wa qaalat yahudu mooy yahudi yi wax na yadullahi mahlula wala mahlulatun, mooy yoxoy Yàlla dafa gëx, faa dagg.
Nay.
Waaw, Yàlla dafa nay ci misaal lañ loolu lañ bëgg a wax. Léegi xullat aydihim, kooku naibu faa'il la, bu fekkee jàng na grammaire wala, waaye ñoom toppatoowuñ yooyu.
Déedéet.
Mais moom waxul aydihim, aydihim la wax.
Aydihim.
Waaw, aydihim. Kon imaam, yow bu fekkee da ngay jiite, yow xàmme woo aydihim ak aydihim.
Ay Yàlla buy wax, seexu naa nga dellu si, Yàlla buy wax du wax ay diye ay diyehum.
Déedéet, dama ne bu dee ci aaya bii nekk suratu Maayda, aaya 63, Yàlla bi muy wax daf ni wa qaalatil yahuudu, wa qaalati wax na yahuudu, yahuud yi lan wax mooy loxoy Yàlla faa gëx, yadullahi mahlulatun, mooy loxoy Yàlla yi daa gëx.
Waaw, Yàlla dafa nay daal.
Waaw, Yàlla ne xullat aydihim. Léegi aydihim nag ci wàllu grammaire, kooku naibu faa'il la, marfuun wa alaamatu rafxihi addammatu. Mais yooyu il faut nga jàng grammaire pour mën koo xam. Boo jàngul grammaire, boo ñëwee ne aydihim, ni Yàlla saaga na, boobaa yow ki sa bopp fenal nga Yàlla ci Yàlla saaga na, parce que du aydihim waaye aydihim la. Ndax yaa ngi may dégg
Chet, maanaam li mu tekki la xamul nu muy tudd.
Waaw.
Mu tuddee ko saaga.
Moo tax daa bërëxal yëf yi aydihim, xamul mokkalul sax aaya bi, da kaa bërëxal teg ko nga ko déglu ko.
Ah.
Bi muy wax aydihim, da kaa bërëxal, dafa bëgg a saaga pénc mi ci waxu borom bi, ca la Yàllay wax ak li mu wax du ñu benn, parce que Yàlla bu ne xullat aydihim mooy yéen tamit seen loxo yi faa gëx.
Maanaam su ma la dékkee, maanaam yahudi yi Assane di wax.
Waaw.
Yahudi yi dañoo wax Yàlla.
Da ngaa Yàlla ni Yéen a ma gën a nay.
Dañoo wax ni Yàlla dafa nay. Yàlla ni leen ak yéen. Yéen a ma gën a nay.
Képp.
Moom lii la tuddee saaga.
Kese, loolu kese.
Ah, mais lii garaaw na de.
Waaw, loolu kese la.
Ak yéen.
Waaw, loolu Yàlla kese, Yàlla du waxee comme moom ñoom sénégalais yi ni ñuy waxee.
Maanaam Yàlla ku maandu la. Moom mu tuddee ko nag saaga ndey.
Waaw, mu tuddee ni Yàlla fii la njëkk a saaga, fii la njëkk a saaga pour garaawal en tant que imam buy jiite ci juma ak jàkka. Kon moom li saa njóogu waxoon keroog, man dinaa ko wax tey ni innahu yataxarrak daiman bil kadib moom it. Waaw, moom ku war a xool boppam la. Nit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ni iyaakum wal kadib fa inna al kadiba yaadi ila al fujur. Dañuy fen day tax nit nekk pervers, bandit, délinquant. Boobaa nag dootoo jomb dara de.
Doo jom dara.
Déedéet. Fenal Yàlla doo ci jomb dara. Ca aaya bii ku ne lii lay firi, fenal nga Yàlla. Ñaareel bi, bu dee da ngaa taxaw ci pénc mi saaga, muy injure publique, injure publique. Man mi wax ak yow nag, nga baal ma, waxuma ngir politique, waaye damay wax ngir sama diine. Damay wax tamit ngir ni li nga duural Yàlla du loolu.
Dëgg la.
Yàlla waxul li nga wax yow.
Déedéet.
Yàlla waxul aydiyahim, amul fenn ci sooratu Maayida aaya 63 Yàlla ni xullat aydihim. Aydihim la.
Te aydihim tekkiwul.
Déedéet.
Saaga day.
Déedéet.
Mooy ak yéen.
Ak yéen.
Waaw, yéen a ma gën a nay.
Waaw, yéen a ma gën a nay kese. Du fi xaj primi ci lu bare bari ci ñi nga xam ni am nan ala shay'in min ashaqafa, am nañ culture ci wàllu alquran, am nañ ci shaqafa bu baax a baax. Xam naa ni prix bi boo dégloo ñu mel ni ñoom Oustaz Alioune Sall wala ñeneen ak ñeneen, ñoom bi ñu ko déggee xam naa reenan ba sonn. Kon su ko defee damay wax ni man politique jarul yenn yi. Politique jarul nga ñàkk sa worma, jarul nga ñàkk sa dignité, ndax lu mën di doon war nañuy fàttaliku toujours. Keroog bi Lamine Gueye génnee àddina, ma koy fàttaliku keroog maam Abdoul Aziz wax wax yu rëy ci moom. Waaye lam njëkk a wax son yi bu def ne ayna al amin huwa al an, mu ne ana Lamine Gueye, ana seet bi mu daan toog.
Wallaay wallaay.
Ca la dem ci laamiyatu bnul wardi almushammamatu bi nasiati al ixwaani kutiba almawtu ala alxalqi fa kam falla min jamcin wa afna min adduwal ayna namruusu wa kanaanu wa man malaka al arda wa wala wa ajal.
Waaye ayna al Amin Gueye al aana, mu ne ana Lamine Gueye tey.
Wallaay, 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 maam Abdou.
Kon yooyu nañ koy sóor ñii nii. Li ma leen di ñaan mooy ñu sàmm seen dignité. Ñi ci amul métier, uti métier, uti luñ def.
Kon lii ñàkk métier la.
Waxuma ñàkk métier la, du ma leen tooñ, mais dama ne ñi ci amul métier ci ñoom, uti métier. Ñi am métier ci ñoom, jéem a dundee seen ngor ak seen dignité. Parce que man du Joomaay, du Sonko, du ku ma mën a jox milliard buy tax ma fenal son bu jóg. Kenn jaralu ma ko ci kaw suuf. Kenn jaralu ma fenal nit ci kaw suuf. Parce que yenent bi dañ ni ko gor ndax jullit dina def lu ne, mu ne bu fekkente ni sàggan na, mais bu dee fen, mu ne déedéet, al muminu la yakdibu abada. Keroog Ndey Aïcha nee na dafa toogoon, waaye ba mu koy wax dafa jóg taxaw, mu ne billaay jullit du fen, jullit du fen, jullit du fen. Mu wax ko ñetti yoon moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon il faut ñu sàmm suñu dignité, sàmm suñu ngor, parce que politique ni ma gisee Sénégal ñu koy defee nii, wallahi rafetul. Rafetul.
Waaw, dafa mel ne lii moom lii nekkatul.
Non, nekkatul politique, nekkatul politique, ëpp na politique. La nga waxoon démb nga ñëw renverser histoire ba indi leneen. Te yooyu yëpp di yoo xam ne yu ñu enregistré la, mu ne fi ay xale yu tuuti di la vaar. Loolu milliard jar ko. Parce que sama dignité man moo ma gënal milliard. Sama dignité moo ma gënal milliard. Nit mën na am lu ne ñàkk ko ci kaw suuf, la mu ñàkk du ko jariñ dara ba mu des li nga xam ne mooy jikko ak valeur. Nañu sàmm suñu dignité, sàmm suñu ngor. Bu ñuy politique, ñun ñëpp ñu teg ko ci cadre yu rafet. Waaye léeg-léeg nga gis ku yëkkati xadis, xadis bi bu kaa yëkkati, da kaa yëkkati ngir intérêt partem wala da kaa yëkkati ngir benn nit. L'imam Abdou daan wax: bàyyi leen aay Yàlla yi ngeen jël di ko jaay nit ñi ak di leen ko solal. Loolu duwut lu rafet.
Dëgg la.
Alquran, alquran la. Lépp loo ci wax ca wérut, waxuma El Hadj Mouhamed Gaye, waaye xale bu gën a tuuti mën naa ñëw dindee ko ak benn baaraam. Kon nag wax dëgg Yàlla, nañu amaat worma ci suñu bopp. Beneen bi mooy jullit ñi nañu fiir ci alquran, surtout Sénégal. Benn borom téere bu ñuy tuddee Daaliya ak Daaliya, borom Daaliya dafay wax naan: xaaridin ida ma sima jaahuhu asfan wa ida yusaamu ilahuhu lam yarudi. Nee na daa gis koo xam ne bu ñu saagaa Yàlla, nee na du ko déranger. Bu ñu saagaa sëriñam, mu jóg xeex. Bu ñu saagaa téere bi, du ko déranger. Lu ñu wax ci téere bi, du ko déranger. Waaye bu dee ci dignitéem wala ci dignité bu jëm ci ay waajuram, nga gis mu réagir.
Wallaay, wallaay.
Kon il faut ñun ñu fiir ci suñu bopp, fiir tamit ci li nga xam ne mooy suñu boroom. Su ko defee aaya bi li muy firi, ñu firi ko, ñu xam ni imaam Khalifa, bu fekkente ni comprendre woon, ñu firi la ko. Wa qaalatil yahuudu, mooy yahuud yi ñoo dajoo ci seen dajaloo bu ñu wax ca mooy boobu fekk na Madinatul Munawwar am crise. Ñu ne yenent bi yadullahi mahlula wala yadullahi mahlulatun, ni ko sa Yàlla ji ñuy wax loxo bi dafa gëx, fa dagg. Waaw, Yàlla ni pourtant xullat aydihim. Waaw, du aydihim pour boo koy jàngate, aydihim la, mais du aydihim. Kooku naibu fa'il la. Waaw, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaw, Yàlla ni pourtant seen loxo yi moo gëx, waaye wa lu'inu, Yàlla nee na rëbbeef na leen nag bi maa xaalu ci li ñu wax. Yàlla ni pourtant bal yadaahu mabsuutataani. Yàlla ni pourtant sama ñaari yoxo yi dafa tàlli. Yàlla nee na nu ma neex lay joxe, nu ma neex lay joxe. Maanaam bi Yàlla foofu mi ngi ñuy jàngal sax ñun en tant que nit. Nit lu mu la wax, wax ji lu mu rëy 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 rëy, soo ko mënee delloo même kàddu bu yemamaay bi mu la wax, delloo ko bopp, mais bul ko wax lu ëpp loolu. Yàlla ngi leen naan pourtant maa leen, pourtant ku tàlli la, bal yadaahu mabsuutataani, pourtant ku tàlli la, pourtant damay joxe nu ma neexee, mais nekku fa di toppanteeg ñoom. Aay bi loolu lay firi, mais firiwul seen caaya baay ak seen caaya de.
Ah, man kay affaire jaaxal na ma.
Firiwul loolu de, loolu moom ak fen la, fen pire sax. Loolu moom maar day taal, Yàlla Yàlla jéggal. Imaam, su ko defee nga góorgóorlu.
Waaye mais baatu imaam nag war nañ koo xoolaat de.
Waaw.
Te fii Sénégal bu ñu nee imaam nag, dafa mel daa am lu ñu lay ragalee, surtout les intellectuels. Dafa mel dafa am lu ñu lay ragalee naan non, imaam la. Te comme ni nga ubbee de, am na ñoo xam duñu imaamu dara. Dëgër fit rek xëy ci koñ ba ñu naan la imaam nga jàng ñaari aaya.
Sénégal ñaar dafay yomb. Boo jàngee al ahdari fi l ibadati ala madhabi imaami Malik, Wax ci bunt ba tuuti benn satara, ñu ne ah oustaz. Boo nee wa yajibu alayhi su nu mu tuddati al ahdari ca bunt ba, boo ko tàmbalee wax ca tuuti rek, boo rombee rek ñu ne la oustaz. Baat bi nga jël ko yow it daal di koy taf sa bopp, foo toll ñu naan la oustaz. Mais oustaz ay critère la, imam ay critère la. Dafay mel ni ku ñuy tuddee professeur, dem ba àgg ci doctorat. Waaw, dimension yooyu tey bu ñu la nee oustaz, maanaam oustaz ci misaal, kooku dafay taxaw taxawaayu docteur. Parce que il faut yu maanaam mboolem jaani bi ci wàllu xam-xam, maanaam mu peg leen. Day peg luxa, peg naxu, peg mboolem kutub yi nga xam ne ci wàllu fiq la, daf koy peg. Boo nee oustaz Serigne Hadi, wàcc nga. Boo nee oustaz Ahmad Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wàcc nga. Ñooñu ay oustaz lan. Boo nee imam Moustapha Gueye, wàcc nga. Ñooñu ñooy imam. Mais bu dee ñi nga xam ne xàmmewuñ jaar ak majruur, xàmmewuñ ay diihim ak ay diihim, ñooñu
Ay diihim ak ay diihum.
Waaw, boo leen nee xàmmewuñu ay diihim Waaw, ca yooyu problème la.
ak ay diihum.
Bu fekkee jàngoon naxwu, mënoo comprendre yooyu. Waaw, bari na ci ñoo xam ni boo leen tariloo woon nun wal xalam yi nga teg sa oto, da ngay jëlaat sa oto de, Yàlla xam na. Billaahi wallaahi.
Boo leen ko firiloo.
Xamuñu dara. Yàlla xam na, xamuñu dara.
Est-ce que
Xamuñu dara. Dañuy jël aay yi rek, dañuy jël aay Yàlla yi di ko montrer, di ci napp nit ñi, mais fekk xamuñu dara.
Waaw, parce que nag suñu nguur yi dañoo ñeex a napp de.
Waaw, dañoo Ah, c'est parce que jànguñ.
Boo tuddee benn aaya ñaar rek. Waaw, ñu ne oustaz.
C'est parce que jànguñ. Man daal li may ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm. Yàlla defal ñu sutura àddina ak àllaaxira.
Amiin.
Ñun ñi nga xam ne ay nitu diine la, moom la ñu duppee, ñu war a joxe exemple yu baax, ñu jéem a taxaw ci exemple yu baax yooyu. Ndax ñun bu ñuy saaga, ku saagaati kenn du la yedd. Ñun bu ñuy saaga, ku saagaati kenn du la yedd.
Dëgg la.
Ah, ñun moomuñu saaga.
Waaw.
Ah, moomuñu saaga, moomuñu sos, moomuñu iñaan, parce que alxashat la yasuudu. Dani maanaam benn adib ci udabaaw yi def ni, nee na ki iñaan du doon sang.
Du doon sang.
Waaw, du doon sang. Kon yooyu yëpp il faut ñu éviter ko.
Tabarkalla.
Iñaan moomu bokkul ci ñun, soxor bokkul ci ñun, rëy bokkul ci ñun, naw jëf bokkul ci ñun. Ñun lan lañu jàngaloon ca daara ja mooy alqanaatu kanzun laa yafna. Yeneen bi dañ ne ko ku gën a riis ci àddina, mu ne ki gën a doylu. Waaw, ki gën a doylu. Waaye bul xool Pastef ngir ëllëg da nga faa war a am dara wala waroo faa am dara. Wala nga xool ni dama ba demee ci Jomaay dama fay am dara, déedéet.
D'accord.
Jéem a la dund ci sa dignité ba keroog ngay génn àddina.
D'accord.
Loolu rek mooy li am solo.
Mais Jomaay moom nga wax, nee na ci discours am bi démb, ñuy samp parti bi, samp na kiiraay ba pare, nee na fii Sénégal fii, saa fitna du fi naanee ñeex.
Comprendre ma de.
Saa fitna, maanaam borom fitna, ku am fitna. Borom fitna du naanee ñeex ci réew mi, nee na. Déggoo ko élément bi?
Non, déglu ba ko.
Xaaral. Waaw, nee na unku, maanaam genre, xam nga, xam naa bëgg koo wax ñun ni ñu koy waxee. Xam nga ñun lu ñuy wax naan fii unku du fi naanee ñeex.
Unku, waaw.
Waaw, mais président nag nee na fii saa fitna. Saa fitna du fi naanee ñeex. Waaw, président la dama koo fan de. Dama koo fan, président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na saa fitna du fi naanee ñeex. Waaw, déglul.
Ci réew mi saa fitna du fi naanee te ñeex.
Léegi saa fitna bi mooy kan?
Mu ngi mel ni mais man la saa njàmbur rek. Fitna, maanaam borom fitna la tuddee saa fitna, comme man la saa njàmbur.
Waa léegi boo nee fitna, kan mooy borom fitna?
Waaw, léegi la gars yi ñooy laaj.
Ah.
Waaw, non, man kay bi li amee élage nga baal ma ñu jeexalee foofu. Man sama xol dafa sedd. Comme moom président assuré na Sénégalais yi ni leen moom fitna du fi am. Sant Yàlla.
Incha Allah, alhamdulilah.
Ndax barki démb premier ministre, président assemblée nationale dafa toog fële ni booyam yi, borom caq du bëreeg baarom baat neen, yéen a yor caq bi. Ñi leen bu ñu leen provoqué, bu leen fayu, ndax bu ñu leen provoqué dañ leen bëgg ngeen fayu ëppal ñu tëj leen. Ni leen 2029 yàggatul, yàkkamte nañ élection yi, bu kenn wax. Léegi comme moom président bu toogee daan ni fitna, borom fitna du fi naanee ñeex. Kon nañ sant Yàlla, nelaw ba yandoor xam ne réew mi moom président nee na fitna moom du fi am.
Incha Allah.
Xam nga ñu bari jàppoon na ne buy am du amee ci kële. Mën naa amuñu cokkaasee ko fële. Comme moom nee na moom fii borom fitna du fi am naanee ñeex. Man de wax dëgg Yàlla oustaz, sama xel dal na bis ni tey.
Alhamdulilah.
Waaw, dal na. Yow noo ko déggee?
Ah, man de li may ñaan rek mooy yéen doon dund ci Macky Sall, Yàlla buñ ko dundati.
Ah, moom nee na doo fay am.
Ca wax dëgg Yàlla, Bu fekkee dinaa ko jottali dara, li ma koy jottali moom mu bàyyiwaat askanam xel. Te bañ a topp politique bi kese. Ndax li ma mën a wax mooy sénégalais yi, li ëpp ci ñoom ñu ngi dund coono yu méttee métti. Loolu nag boo koy wax en tant que businessman,
Da nga ci xam dara.
Yaakaar naa ñu bëri mën nañ laa seede. Man li may ñaan rek mooy en tant que Bassirou Diomaye Faye mu bàyyiwaat askanam xel. Ndax àddina moom léppay jeex.
Bay.
Léppay jeex, àddina léppay jeex. Waaw, léppay jeex.
Wallaay ndeysaan.
Lenn luy jeex nag na rafet rek. Ba ëllëg nga mën a siggi fépp foo taxaw. Loolu daal laa am lu may wax ca nu ñaan Yàlla lépp loo xam ne xewoon na ci at yi passé, ay nit di dee. Ñuy jàkkaarloog ay policiers di xeex, jàkkaarloog ay gendarme, fitna, seen nit ñi seen liggéey di yàqu. Loolu moom ñu ngi ñaan Sénégal Yàlla bu Yàlla dillee si loolu mukk. Ndax loolu dara jaru ko ci àddina, dara jaru ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci fitna boobu ca képp ku ko nar a indi ci réew mi nag, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na la Yàlla teg lu tax doo ko tal.
Amiin, incha Allah.
Ak koo mën a doon ci barkent bi.
Incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, maa ngi koy jéggulu fa mu jógee sori na. Wax dëgg Yàlla ci ca waar walaa ko fekk. Moom dafa bokk ñi gëm fa izaa qudiyat salaat fantasiru fil ard. Ca waar walaa ko fekk mun ma saa yi solu ma yére, ma ne ko ñëwal. Dépp la jógee nii fa mu doon jaaye, parce que moom dafa bokk ci ñi nga xam ni dañuy business yor seen liggéey, donte ne borom xam-xam la, bu ko neexoon diri dara. Moom fi mu doon bu ñu àndoon léegi ñu business am xaalis léegi, bu dee ay dégg na ko, mën naa firi, dégg na xaddis yi, dara laa koy diril wan ko yoon wi. Dégg nga maam, lijjanti lu koy invitation ñu fexe ba jege kii. Mais nag moom dafa gëm ni rek daa war a dem liggéeyi. Waaw, bi ñoom Jomaay nekkee di opposé ak ni moom ma ngay liggéey, ba fi Macky Sall nekkee ma ngay liggéey, Ablaye Wade fi la ko bàyyi, te yaakaar naa keneen fi la koy fekk. Lii nag moo ci am solo, Yàlla na Yàlla barkeel. Di jégalu ci coono yi ak li nga xam ne liggéey bi li ma tardeel, ndax wax naa ba sonn nga doog a dikk, mënu woon a ñàkk, ndax fen wii ñu fenal Yàlla ni Yàlla day saaga ba pare di tudd caaye bàyyi jàmbur yi, nañ bàyyi caaye paa yi te yam ñam suñu biir ñun. Wax dëgg Yàlla loolu jaaduwul. Jërëjëf Cheikh Nakar moo nekkoon ci xarale gi. Gërëm leen, jox leen ab dig ba dimanche, màggal lay tombeel, waaye incha allahu rabbi daañu ñëw ci jàngat bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.